Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjati kawnihi wa diya'i nuurihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu nuyoo xëb waa aljana di gaat ga ñun ñëpp Yàlla dugal ñu aljana ci mbaaxam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow rek ci délégation yi daan ñëwal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Maa ngeeg yow ci 25 délégation, muy délégation Bani Murrata. Ki leen jiite woon tabarakallahu mooy ku ñuy tuddee, ki leen jiite woon mooy Bani Murra. Ki leen jiite tabarakallahu moom mooy Haris Ibnu Awf al-Marwi. Haris mi Ibnu Awf moo leen jiite, moom mooy seen jiit. Bokkoon na ci ñi daqa gawar ci jamono jaahiliya, ñi daqa dawal fas, daqa daw, moom ci la bokkoon. Min fursaanil jaahiliya, ci jàmbaar yi gën a garaaw mën a xeex ci la bokk. Waaye lu ca mën a am jébbalu na, xame loon na xaq deret ñu bari, ñum leen rayal, ñum rayal ay nit ci ay xabail. Keroog ba mu jébbaloo la yonent bi nee na lépp, ndax al islaamu yajubbu ma qablahu. Keroog Xaaris la wax yow yonent bi ne ko ñun ñooy sa nit ñi, say mbokk lañ. Inna qawmuka wa ashiratuka, inna min Lu'ay ibni Ghalib. Ñun ñooy sa mbokk, ñooy sa famille, maa ngi bàyyi ko ci Lu'ay ibni Ghalib. Yonent bi muuñ ne ko waaw, fan nga bàyyi sa ñoñ ñi? Mu ne ko maa ngi leen bàyyi ci place bu ngi tuddee Silaahi ak la ko wër. Yonent bi ne ko seen réew ba nu mel? Mu ne ko dañoo xaraf ci beekoor. Inna la musnatuuna wa ma fil mali muxun. Suñu xalal ja daal xamatu dara lu fa xamee yuur, dara desatu ci xalal ja. Gàtt ya dee nañ ci gëlëm yi, xar yi ak bëy yi. Suñ mbay mi wow na. Fa doxo laaxa la naa ñaanal ñu Yàlla. Keroog la yonent bi ne allahumma asqihim alxaysa, Yàlla nga nandal leen ak taw. Li ñu sax fa ay fan war a bëgg a dellu ci seen réew ya. Yonent bi ñëwal leen. Bu ko defee ñi ñëwal kon yonent bi di ko taggu. Yonent bi digal Bilaal, moo doon bëkk néegam ba, mooy noddukat bi, mooy liqaamkat bi, moo mujj ci bàmmeelab yonent bi. Kon nit ku ñuul a gën a jege woon yonent bi, moo mujj ci bit ci moom. Moo tax diina ji ci loxol ni ngi ñuul ñi lay mujj de. Su ko defee nag mu ne ko Bilaal, demal nga joxal ma leen kenn ku ci nekk ci ñoom 10 uqiya ci xaalis. Waaye nag Xaaris moom da nga ko xëppal, jox ko 12 ci ay uqiya. Mu dellu may leen, jox leen ko, ñu dellu ci seen réew ya. Bañ demee fekk mu taw, suusa naataat. Léegi nag noonu la seen mbir yi demee. Ñëwalaat na ko moom Xaaris moomu, ñëwal na yonantu bi booba ci xajjatul wadaa. Moo tax wa qadima alal Mustafa wa huwa yatajahazu li xajjatil widaai qaadimun. Fa qaala ya rasulallahi rajana ila biladina fa wajadnaha madbudatan madbudatan mataran. Léegi nag keroog ba yonantu bi di waaj ca xajjatul widaa, mu ñëwal ko yonantu bi, laaj ko ne ko nu seen réew ma mel? Mu ne ko fekk nañ ma nga tooy xeeb, naat na de. Foofa nag fi saakal yawmi lazi da'awta lanaa, bis ba ñu ñaanalee keroog la fa taw. Booba la beekoor tab bi ca dëkk ba, naataange wane gannaaw. Yonentu bi ne alhamdulillahi alladi huwa sanaa zalika, maa ngi sant Yàlla mi def lool de, mënuma ko de, Yàllaa ko def de. Zubayru yu Ibnu Bikaar ak Ibnu Asakir mu ne Xaaris mi ñëwal na yonentu bi. Ba mu ñëwee lay wax yonentu bi ne ko ib'ath lana man yad'u ila diinika wa anna lahu jaarin. Mu ne yow yonentu bi délégueel kenn ci sa nit ji ku xam diine mu jàngal suñ nit ñi diine.
Man mii maay ki koy garanti, kenn du ko laal. Keroog la yonent bi yónni benn nit ci waa Lansaar. Fa ba'atha ma'ahu rajulan ansariyan fa gadara bihi ashiratul Xaaris fa qataluhu. Bam demee di leen jàngal diine, fami Xaaris bi mujj ray waa ji, dañ koo xor. Bariñ ko rayee keroog la Xasaan ibnu Saabit way wayam yu siiwee na yaa xaari dafa tarqiim. Man yaxdir bi zimmati jaarihi minkum fa inna muhammadan la yaqdiru. Wa amanatul mar'i xaytu laqaytahu mithla sujajati sat'uha la yujbaru. In taxdaru fal gadru minkum aadatun wal qadru yunbitu fi usuli saxbari. Hee bilaay kee mën a way. Wal gadru maanaam yanbutu fi usulin saxbaru. Xarisama kii maanaam Xasaana mën a way. Xasaan mu ne ko yow Xaaris, ana kan ci yéen moo xëy di firi kóllëreeg dëkkandooram? Su ngeen ko defee di Muhammad moom du ko def. Kanaa xamu leen ne kóllëreeg nit ki foo dajeeg moom nga ko war a wattu comme verre, sa verre bi, te verre kat bu xasee toj kenn mënu koo réparer. Yéen de su ngeen xoree ba rey ndawu yonantu bi, xor mooy seen jikko, seen aada la. Wallaay garab ak xor moom xor rek la mën a jur. Yéen garab ak xor ngeen, moo tax meññantu xor rek ngeen mën a jur. Kon loolu mooy wafdu Xaaris di mu nga xam ne moo jiite Bani Murrata. Léeg-léeg nga dégg arab yi di leen tooñ ci léeb yi ci mën a xor. Bu ko defee nag ñu mën a saan lañ. Moom nga dégg maam Khalifa di wax ne wa wafdu Murrata ilal maarufi qad jaa wal xaarisu najlu awfi raisuhu alqaimu fi xarbi rihaani maa alfata xaarijata najli sinaani sa'alu nabiya an yastasqi lahum fa asbala alxaya bil wadqi. Mu ne délégation Murata mi nga xam ne Xaaris ibnu Awf moo ko jiite di seen njiit, mu taxa nekkoon ab xarekat, mu ànd ak doomi Xaarijatu ja ibnu Sinaan. Ba ñëwee ñaanoon nañ yonent bi mu ñaanal leen yàlla mu taw ci seen réew ma dafa beekoor. Bis ba yonent bi tawee ñaanee la fa taw, beekoor ba teqalikoog ñoom. Ñu ne ko jox ñu ku ñu jàngal suñ diine, man Xaaris maa ko garant, jox na leen benn ansaar yu ray nañ ko. Délégation 26 mooy délégation Bani Xawlaana. Yonentoo sonn te lépp ngir ñu jariñu rek. Bani Xawlaana nag, Xawlaan doomi Omar la, ñi koy dàkkantale Abu Qabilata, ci Yaman la, qabilatu bu mag la ci Yaman. Ci weeru Saabaan muy barax lu xatam fukkeel ma la ñu ñëw ci yonantu bi def délégation ba gi ñëw fukki nit lañ. Ba ñëwee ñu ne yow yonantu bi nekk na ci suñ gannaaw suñ nit ña, te ñun tey gëm nañ la, dëggal nañ la. Innahum annahum umana alal muminin bi talabil ahdi wa kaafiluuna bi talabil iman. Su ko defee nag ñu ne kon nag gëm nañ. Yonantu bi ne kon baax na, xam naa li ngeen wax daal dégg naa ko, d'accord naa. Su ko defee ñëw nañ siyaara ji ko ca Madina. Keroog la yonantu bi ne man saara nii bil Madina kaana fii jiwaari yawmal qiyaama, képp ku ma siyaara ca Madina keroog yaay nekk sama dëkkandoor ca aljana. Ñu ne ko yaa rasulallah, hadha safar allati la tawa fiihi, lii tukki la moo xam ne xamuñ ci benn alkande. Léegi nag yonantu bi ne maa faala sanamu xawlaana alladi kaanu yacbuduunahu. Waaw, këram ak xawlaana ga nga xam ne moom lañ doon jaamu, naka la def nag léegi? Nga xam ne turam mooy Ammu Anas. Ñu ne ko baddal na Allaha bihi maa jita bihi, yow daal lañ remplacé xërëm ga, remplacé nañ ko yàlla ak yow. O xërëm tus la mënut. Baddal na Allaha bihi maa jita bihi.
Mu ne ko nag waaye nag am na màgget mu jigéen ak menn mag mu mag, ñoom nag jàpp nañ ko. Illa ajusan wa shaykhan kabiran yatamassakaani bihi zahiruhu annahuma wahidatun wa wahidun walaysa bi muraad. Léegi nag ñu wax ko loolu nag. Ajus ma nag màgget la, ñu jàpp ca, waaye lu ca mën a am bañ ñëwee wa in qadimna alayhi hadamnaahu. Mu ne ko buñ demee rek danañ mabbu xiram nga insha allahu. Faqad kunna minhu fi ghururin wa fitnatin, ñun dañoo nekkoon ci xor rek ak ci fitna, ndeketoo lañ toppoon dara du ca dëgg. Wallahi ñun daal kenn gënuñu woon a réer, waaye daal dëgg-dëgg ñun daal sànko woon nañ rek. Demoon nañ, gis nga li nga gis ki ñun fitna, nekkoon nañ dem di lekk ay médd, daan mooy Yàlla tabaarakallaahu, nekk ci ay caaxaan. Tey nag loola lépp banañ ko. Ñoo daan def noom di sédd Yàlla di sédd seen bopp. Moom la alquran ne wa ja'alu lillahi mimma zara min al-harthi wal an'ami nasiban, jooju ci ñooñ la wàcc. Léegi nag tuub nañ, dugg nañ ci diina ji ci xisa bu gudd, seen mbir jeex na. Ñoom ñooña la maam xalifa ne waqad ata wafdu bani xawlaani aydan ila xayri bani adnaani qaalu atayna saa'irina min baidin narju bi zaakari dal mujidi wa qaala kullu xutwatin min alxutaa yaktubuha xasanatan Rabbul ata wa man bi taybatin ata zaira fa za yakunu li gadan mujawira. Yonent bi nag bi délégation bi ñëwee ne ko dañ laa siyaar ci bàyyi ko fu sori, ñi ngi yaakaar ngërmande Yàlla. Mu ne benn jéego bu ngeen jéego Yàlla dana ko bind xiiw. Képp ku ma siyaara ci Madina bu ëllëgee dina nekk sama dëkkandoor ci aljana. Ñaar fukkeel délégation ba ak juróom-ñaar muy asaabi wa isruna, mooy délégation Bani Muharib. Délégation Bani Muharib, Muharib Saadu ko jur, Saadu Qays, Qaysu Aylaan. Su ko defee xatam xajjatul wadaa ca xatam fukkeel ma la ñu ñëw. Ñoom nag ñekkoon nañ ci ñi gën a xiis ci arab yi, mën a becc ngal, gën cee ñaaw jikko. Su ko defee nag ñoom di becc ngal yonent bi sonal ko lool ci fan yi nga xam ne yonent baa ngi gaarlu, jamono ji yonent bi di gaarlu xabaa'il yi, di leen xoo jëmee leen ci Yàlla njëkk muy gàddaay si. Ñi ko gënoon a sonal ci lañ bokk. Ñëwal nañ yonent bi. Su ko defee ba ñëwee bàyyi ko fu sori ci seen nit ña, jébbalu nañ. Léegi nag yonent bi digal Bilaal mu indil leen añ, indil leen reer. Ne leen toog leen. Ñu toog si tuuti rek. Leneen an ajlisu maahu, bu sa kanam indi leen ne kaay leen ngeen toog ak yonent bi. Ñu toog ak moom li ko doree tusubaar ba tàkkusaan. Bu ko defee fa arafa rajulan fa amadahu nasra fa qaala muhaaribi ka annaka ya rasulullahi tuwahimuni. Yonent bi ci seen biir délégation am na ca góor gu mu ca xàmmee, ndax da ko yàgg a sonal. Muhaaribi la, mu xool ko ne ko yow yonentu fa mel danga maa xàmmee de. Mu ne ko waaw waaw, wallahi laqad ra'aytuka. Fa qaala lahu wallahi laqad ra'aytani wa kallamtani wa kallamtuka bi aqbahil kalaami wa aqbahi raddi bi ukaasa wa anta tatuufu ala nnaas. Mu ne ko man mii ngay gis maa doon wax ak yow, nga wax ak man, ma wax ak yow kàddu yi gën a bon ca gën a ñaaw. Keroog ba ngay woote ca marché bu Ukaas ba di wër qabaa'il yi, maa la doon wax wax ju bon ja. Fa qaala ya rasulullahi ma kaana fi ashaabi ashaddu alayka yawma ithin wala abadu an al islami minni. Mu ne jooja jamono yow yonantu bi xamul kenn ku dàq tatal ci yow ci man, maa gënoon a mën a tatal jëmee ci yow, xamul kenn jamono goñ ko ma gën a sori lislaam. Waaye maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne desal na ma may dund ba ji jamono ba dëggal la. Wallahi gaa yooya tey ma doon dàq bañ ñi gëm la ak ma àndoon nag ñaw ñi lay wax lu bon, ñoom ñëpp dee nañ ci seen diine ja. Man bu ma Yàlla mayee fan ba ma dund ñëw tuub si nii, damay sant Yàlla. Moo tax mu ne ko wala qad maata ulaika nafar alladina kaanu ma'i ala diinihim. Keroog la ko yonentu bi ne ko inna hadihi alqulub bi yadillahi azza wa jalla, Yàlla yore xol yi, mi ngi ci loxoom, kartanam moo koy wëlbati fu ma neex fu ko neex. Mu taxaw ne ko ya Rasulullah istaghfir lii min murajaati iyaka. Yow yonentu bi Yàlla yaa waay jéggalul ma Yàlla ci.
Ci kàddu yu ñaaw yam la doon wax. Keroog la ko yonantu bi ne ko Yàlla jéggal na la, ndax innal islaama yajubu maa kaana qablahu min al kufri. Lii la ko yonantu bi wax su man sarafu ila ahlihim. Gaa yi nag dellu nañ ci seen nit ña, ñibbihaat nañ. Lii mooy délégation Bani Muharib. Moom la maam Xalifa way ne waqad ata wafdu Bani Muharibin fi xaami xajjati wadaa'i al aaqibi wa kaana xiina ardihi ala al arabi axbasuhum raddan wa aswaa adabi wa aswaa adabi fa aslama al wafdu wa kaana ashra wa aba biddiini ya ummu machara. Mu ne délégation Muharib ñëw nañ ci xajjatul widaa ba leen yonantu bi di gaaral, fekk na ca ki gën a bon jikko daan ko delloo wax ju bon Muharib bi, waaye jébbalu na ñoom délégation ba 10 lañ woon, dellu nañ del ci seen nit ña. 18, 28 bi mooy délégation Bani Sada. Yonentoo sonn. Sada délégation la, benn famille la ci Yaman. Buxaari yu mu ne inna aba hadal ay hay Sudaaw, famille bi Sudaaw mooy seen baay Ibnu Harb Ibnu Illata. Ñi ngi ñëwal yonantu bi atam juróom-ñetteel ca gàddaay gi. Ba yonantu bi bàyyi ko Jaxraana rek la ñu ñëw. Booba weer wu ñu tuddee Sil Qa'da muy diggi am na 12 fan. Mu yónni ay délégation ñi ñëw Yaman. Su ko defee nag ci la Muhajir baasa Muhajir yónni Ibnu Umayya, mu yónni Muhajir Ibnu Umayya mu jëm Sanaa. Foofu la yonent bi yónni ay délégation ca Yaman, ci la yónni Muhajir ne ko demal ma Sanaa u, yónnu Siyaad Ibnu Labid ne ko demal Hadral Mawti. Foofa nag lañ préparé ñoom benn délégation jël Qays Ibnu Saad Ibnu Ubada al-Xasraji as-Sahabi, moom mu préparé ko yónni ko moom tamit, jox ko drapeau bu weex, jox ko ak drapeau bu ñuul. Ñoom nag ñi départ jëm place bu ñu tuddee Xanaat. Ba mu ñuy dem ànd nañu 400 gawar ci ay jullit. Mu yonantu bi digal ko ne ko na wàcc ca wàllu Yaman, place bu ñu tuddee Suda. Bu fa ñëwee foofa nag la ñëw génn góor ki ñoom gu ñuy tuddee Ziyad ibnu Haris mang fa. Moo tax fiiha Suda fa qadima rajulun minhum wa huwa Ziyad ibnu Haris. Koo xam ne ñëw na ba mu ñëwee mu ne yow yonantu bi urdidil jaysha, delloo lël bi, wa ana laka bi qawmi, man naa laa garante sama nit ñi pour andi leen. Yonantu bi delloo Qays, delloo Sudaa yi ca nitam ña, mu boole ko leetar yonantu bi jox ko ab leetar moom Sudaa yi ne ko demal nga yóbbul ko ci nit ña. Mu ñëwal yonantu bi bam ne pare ñëwal yonantu bi ànd ak 15 góor ñu jaayante yonantu bi ci lislaam. Lislaam siiw ci seen famille ba muy Bani Sudaa, bëri fa ñu dugg ci biir diina ji. Keroog sax xajatul wadaa lu mat 100 nit ñëw nañ bàyyi ko Sudaa. Su ko defee nag loolu mooy hadisu Ziyad ibnu Haris as-Sudaa yi di ab saxaabi bu màgg, fekkee na fathu Misra, ñëwal na yonantu bi, ñu waxoon ko ne ko dellul lël bi, man mën naa régler mbir mi. Waaqid yu mu ne Ziyad mii ànd naag moom ca tukki ma, bu ko defee muy dox guddi, ñiy dox ànd ak moom, nekkoon naa góor gu am gu dëgër, nit ña teqali ko, ma takk ko gawar ga ba njël jot. Bu ko defee mu ne ma noddal yaa axa Suda, ma noddu ci sama kaw daxaba ji. Ñi dox bañ wàcc, mu dem ci ay xaajoom, faj xaajoom, mu dellu siwaat. Su ko defee ci la yonantu bi ne yaa axa Suda hal maaka ma, ndax xamee nga ndox tuuti? Mu ne ko ma'i shay'un, maa ngi amee ndox tuuti rek samay bagaas. Mu ne ko jox ma ko. Su ko defee ci la yonantu bi def la muy def, ndox ma mujj di ball ci diggante ay baaraamam, ñi naan ca, jaalal bi ko jàpp ca, jaalal bi ko duy ca seeni mbuus, delluwaat ñoom ñëpp fañ bàyyee koo xoon. Loolu kon def na ko moom yonantu bi ci kii bii nii tey. Kon nag xare boobu wala wafdu boobu la maam Khalifa ne wa jaahu wafdu bani sadaa, wa jaahu wafdu bani sudaa fii siyaadun saahibu nidaa'i, mooy noddukat ba.
Wa kaana linnabi zayadun damina idyaanukum farudda jaysul umana. Mu ne délégation Suda ñëw nañ. Siyaat noddukat boobu dégg lu baat ma nga ca woon. Moom Ziyaat moo garanti yonent bi ne ko sama gars yi dañ ñëw, armée bi nga bëggoon a yónnee boo xeeboo dëpp leen, maay régler lépp. 29 délégation mooy délégation Bani Xasaana. Ñoom nag ndeysaanam ñëwal nañu yonent bi. Waa Bani Xasaan, Xasaan délégation bi di Bani Xasaan ñëw nañ. Xasaan nag place turu ndox la, foofa la waa Asd wàccoon, ñi leen koy askane. Moom nga dégg Xasaan di way ne amma sa'alta fa inna ma'sharun nujib usdu nisbatuna wal ma wa xasaanu. Loolu nga dégg muy wax ne ko laajal ñun mbooloo la mu lay tontu. Usdu mooy suñ askan, ndox xasaan mooy suñ place. Xasaan turu xabila la. Su ko defee nag danañ koy soppi. Ci weeru koor atam fukkeel ci gàddaay gi lañ ñëw def ñetti kuréel, ñoom ñëpp ñu jébbalu. Léegi nag bañ jébbaloo lañ wax yonent bi ne ko ñi ngi dem de, xamuñ nag suñ nit ñi dañu toppam déet. Wa qaalu an la nadri ayatba'una qawmuna am la wa hum yuhibbuna baqaa mulkihim wa qurba qaysar. Mu ne ko suñ gaayee nag dañoo jege Kaysar lool, relation bu dëgër lañ am. Ñaareel bi seen nguur gi bëgguñ lu ko màbbu. Ñun daal tuub nañ ñun ñett, xóoruñ nag danañ leen woo de, xamuñ dañ ñu wuy seen déet, waaye liñ lay xamal daal ñu xiir lañ ci seen nguur ga te ñu am ak relation bu dëgër lañ ak Kaysar. Yonent bi jox leen ay cadeau ñi dellu. Su ko defee nag ndeysaanam bañ demee nëbbu seen lislaam ga ba ñaar ci ñoom dee ci lislaam, ku ñetteel ka mooy Omar, moom ma ngay génn àdduna xaama Yarmuuk, dana dajeeg Aba Ubayda mu solo ko lislaamam mu teral ko, ndax xam nañ ne buñ ko feeñaloon foofa rek gaa yi rey leen. Délégation boobu la maam Khalifa wax ne wajaa wafdun li bani xasaana thalaathatun fa rusiqal imaana, seen mbir jeex na. Délégation fanweereel délégation moom lay wax si nii mooy wafdu Salaamaan. Waa bani Salaamaan ñëw nañ. Bani Salaamaan ñëwal nañ yonantu bi. Salaamaan nag benn famille bu bokk ci Qudaa, ñu leen di askane ci seen maam jëgën a kawe muy Salaamaan ibnu Saad ibnu Zayd ibnu Lawth ibnu Sawdu ibnu Aslam ibnu Alxaaf ibnu Qudaa. Weeru wori lañ ñëwal yonantu bi atam fukkeel ci gàddaay gi. Ba ñuy ñëw juróom-ñaari nit lañ. Habib ibnu Umayri asalama asalaamaani ca la moo dëkkee woon ca doj ya, ñoom ñi jébbalu. Waaqidu yu mu ne mooy wax na ñëwal nañ wafdu Salaamaan, nekk nañ juróom-ñaari kuréel. Ba ñëwee ca buntu jàkkaay yonantu ba, ñi fiiroog yonantu bi, ma nga génn di jullee ji ab néew. Koor booba mu doon jullee, bañ ko gisee lañ ne ko assalaamu alayka. Yonantu bi ne wa alaykumu salaam, man antum, yéenay ñan? Ñu ne ko ñun ñi ngi tukkee ko ci min salaamaan, ñëwal nañ la di jaayante yow ci lislaam. Ñun ñi am na ñu nekk suñ gannaaw ñu bari. Yonantu bi nag ndeysaanam am na ñu nekk suñ gannaaw ñu bari. Faltafata ila mawlaahu, yonantu bi gestu ca mbaa yàlla mba di sawbaan, mu digal ko ne leen wàccee yóbbu leen ca kër daaru Ramla bintu Haris, këram lañ daan wàccee wufoot yi. Ba ñu déggee nag tusubaar ñi noddu, ñi ñëwal yonantu bi julli ànd ak moom, julli tàkkusaan ànd ak yonantu bi. Habib mu ne fa kaanat axafa fi lqiyaami min alzahri wa qultu ya rasulallah ma afdalul a'mali? Qaala salaatu fi waqtiha wa sa'altu an raqabati al ayni fa zakaraha lahu fa adina lahu fiha. Mu ne Habib mu ne bañ paree rek julli tusubaar, ma laaj yonantu bi ne ko jëf yi lu ci gën? Mu ne ma julli ca waxtu wa. Ma laaj ko goreel jaam lu ca ne? Mu ne ma payoor gu rëy ngi ci, maa ngi la koy digal. Ñi tawat ko ne ko suñu réew ma dafa beekoor. Yonantu bi ñaanal ñu taw. Keroog la wax ne allahumma isqihim alxaysa, allahumma isqihim alxaysa fi daarihim. Qultu ya rasulallahi Irfa yadayka. Keroog la ne yow yonantu bi yëkkatil sa ñaari loxo yi, fa innahu atyabu wa akthar. Yonantu bi yëkkati ñaari loxo bi, mu ne moo gën a teey te mooy ci la xéewal gi gën a bëree. Yonantu bi yëkkati loxo yi ba ñu xool ba ñu gis weexaayu ñaari poqtaanam yu tedd ya, ñu jug ànd ak moom. Summa waddauhu ba'da iqamatihim thalathan, gannaaw bañ fa saxee ñetti fan di julli ji, yonantu bi ganale leen, boole leen ak tabaarakallahu sawbaan, mu yóbbu leen ca kër Ramlatu, mu teral leen ñetti fan. Ci lañ ko tàggu ne ko ñi ngi ñibbi. Yonantu bi jox leen ay jawaïs yu bari, ay kado, neexal ya, kenn ku ne ci ñoom am na 5 uqiya ci xaalis. Su ko defee nag fa a'tayna xamsa awaqi fiddatan li kulli rajulin minna wa'tasara ilayna Bilal. Bilal ngantal ñu nag, wa qaala laysa indana al yawma maalun. Fekk na yonantu bi moo ne woon demal, yonantoo digal ne dañ nañ leen jox kenn ku nekk 5 uqiya, te Bilal mooy bëkk néeg bi. Mu ñëw ci Bilal, Bilal ne ko dara nekkul fi tey, dara dara xamut fi. Seen yaakaar nag ndeysaanam daal xaw a kii nag. Bu ko defee wa laysa indana al yawma maalun. Fa qulna ma akthara hadha wa atyabahu wa raja'u ila biladihim fa wajaduha qad amtirat, qad umtirat. Léegi nag ci lañ delluwaat ci seen réew ma, bañ demee fekk nañ Yàlla ja taw fa. Bis bi leen yonent bi di ñaanal ca waxtu woowa yëkkati ñaari loxom ya, bis booba ca la taw. Délégation bi di délégation Salaamaan, moom la maam Khalifa Niass xutbu bi Yàlla ba ne waqat ata wafdu salaamaani wa kaana yashku min al jadbi wa min diiqi zamani fa sa'ala Allaha lahum bil matari fa mutiru xiina du'ail mudari. Cey Yàlla, mu ne délégation Salaamaan ñëwal nañ ko di tawat bekkoor ak xat ak jamono. Yonentu bi ñaan na taw, tawal na leen ca waxtu woowa yonentu bi di ñaan. Boo ma toppee suba ci kattanal Yàlla, ma dugg ak yow ci fanweeri délégation ak benn. Ama gum naa fanweer, maa ngi dugg ak yow ci benn. Léegi nag juróomi délégation rek moo cay des, ma dugg ak yow ci rasaa'il yi yonentu bi doon bind buur yi. Loolu nag suba ci waxtu wi lay doon incha allahu, gannaaw juróomi délégation yi ci des mooy nekk suñu bopp darsu. Yal na Yàlla defal ñu jàmmi àddina ak ju àllaaxira, xiir ñu ci boppam, maa ngi cofeel ak Sayyiduna Muhammad. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكنت إذا سألت القلب.